Salaamaaleykum sama gaay yi, nuyu waat naa leen, ziar naa leen. Assane Bala ci kàddu gi. Léegi ñu ñëw suñ deuxième vidéo rek concernant vente en ligne bi, mooy bi ma doon expliquer. Ñu bëri doon nañ ma interpeller sax naan ma def deuxième vidéo bi. Normalement maa ngi ko waroon def dimanche, mais xam nga rek empêchement yeeg yooyu moo tax. Ñi ngi arrêté woon ci création page Facebook, parce que xam nga vente en ligne léegi pratiquement plateforme réseaux sociaux yëpp a ko mën, mais biñ si gën a ràññee Sénégal fii mooy Facebook. Bu Facebook jàllee mën nañ nag Instagram, mais pratiquement Facebook ak Instagram benn la, parce que ñoo bokk kenn ku leen moom, ñoo bokk même méthode yi ñuy fonctionner, sauf que am na type de personne yu nekk Instagram nekkuñu Facebook. Boo xoolee sama gaay nuñ koy waxee, jaaytaar yi ñu bari amuñ compte Facebook, Instagram rek lañ nekk. Moo taxit il faut ñu boole ko si comme ça ñu mën leen fa fekk. Boo xoolee beneen biñ gën a utiliser tamit mooy Twitter, mais Twitter moom Sénégal amu fi doole moom xam naa ci fin ba lañ ci wax incha allah. Beneen bi si amaat doole tamit mooy YouTube. YouTube bi tamit am na doole fii trop ci Sénégal si mbirum vente en ligne. Par exemple tey ji manoon nga def benn publicité YouTube boo xam ne ni danga naan bépp série boo xam ne nii Marodi TV moo ko produire, balaa série bee daw, boo ko seetaan YouTube balaa daw da ngay gis sama publicité, wala bu dawee ba si biir nga gis sama publicité. Mooy par exemple li ngay gis muy bind ay ignorer vidéo bi noonu. Vidéo yooyu yëpp incha allah rabbi dinaa dem expliquer leen nan lañ koy insérer, nan lañ koy inserner. Mais concernant tey li ma leen waxoon rek, dañuy def création page bi ba xam page Facebook bi da ngeen may suivre. Li may def nii nag machine ordinateur laa yor nii, mais téléphone portable tam mën na ko. C'est tellement simple, amul dara lu jinne wala dara, lu facile la. Il suffit que nga suivre nga comprendre. Boo ñëwee fii nii gérer les pages, parce que dama am ay page déjà comme Karbala Boutique, loolu la moo sama page la moo tax. Par exemple boo ñëwoon fii nii créer une page, da ngeen may suivre. Ah, xaaral ma fermer sama publicité yi soof yi sonal nañ ma trop. Putain de merde. Allo, oui. Aha, waaw, boo reeree ba pare, waaw, balaa ngay tëdd, boo reeree rek naanal, amul sax ngay xaar bay tëdd. Ah ah, efficace na trop loolu moom na tey ngay seetlu ko. Ok, jaajëf jàmbaar. Sama gaay maa ngi jégalu de. Concernant fii nag différence bi mooy lii nii comme ni ngeen ko gisee, entreprise ou marque wala figure locale. Yow yaay xool ban nga ci jël. Entreprise locale mu ne présenter vos produits services, mettez votre marque en avant et touchez plus de clients. Beneen bi mu ne contacter avec les personnels de votre entreprise ou de votre équipe ou de votre groupe. Maanaam bii nii bu fekkente ne yow vente wàllu vente en ligne ngay def, bii nii entreprise ou marque bi moom moo ñu intéressé, parce que beneen bi moom pour entreprise yi la. Ñun bii moo ñu intéressé mooy entreprise ou marque bi. Léegi fii mu defal entreprise ou marque, nom de la page ak catégorie. Nom de la page par exemple man fii nii par exemple mooy fi ma def Karbala Boutique. Par exemple maa ngi jum sax. Par exemple Karbala Boutique moom mooy sama kiiwu page. Wala par exemple bu fekkente ne tamit yow si leneen ngay yëngu daal, par exemple man nga ne Par exemple, mën nga nekk Seexuna Peintre, wala mu nekk Mayna Hair, wala nga nekk Kia Cosmétique. Xamal yi damay expliquer rek quoi, nom de la page bi, xam naa du fi yàgg. Par exemple, jël nga benn bi, par exemple je vais xaaral ma utiliser bii nii. Par exemple, def nga Mayna Hair, mooy par exemple page Facebook am boobu, mooy nom de la page. Boo ñëwee fii catégorie, maanaam si ban catégorie gi lay yëngu, si ban wàllu domaine la quoi, moom la lay laaj ni. Man nga ne shopping et détail, wàllu kii daal. Fii nii boo ñëwee, bu dee wàllu commerce ngay def, defal lii nii shopping wali. Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi jégaloo ci. Par exemple fii nii adresse, bu la neexee mën nga def li, bu la neexee tam mën nga def, mais jërul. Par exemple, bu fekkente ne yow da nga am boutique, comme par exemple bu doon Cheikh Thioub, par exemple yow am nga boutique marché Zinc, jërul ngay kii quoi. Maanaam bu la neexee nga bind sa place, mais bu fekkee ne par exemple da nga mel ne benn gaañ boo xam ne moom page Facebook am rek la nekk, jërul li mbiri adresse yi nii, danga koy fexe ignorer, da ngay bàyyi mu jàll rek. Parce que maanaam bu fekkee ne da ngay dem ba def livraison, client yu bëri buñ gisee ne yow mii yaa ngi Medina, ñu dëkk HLM ak Fass ak Gueule Tapée, ñoo ñëpp dañu naan la ay duma fay livraison kërëb kërëb, te xama jaaykat bu ndaw yooyu enregistré ko. Moo tax fii rek ngay affiché. Boo laalee fii rek mbiru adresse yu may numéro téléphone moom facultatif la, mais am na ci solo trop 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 sax, parce que gaa yu bëri même boo deful publication, buñ la bëggee lii, buñ laalee numéro téléphone bi, numéro téléphone bi du nekk moo page bi ñooy ànd. Numéro téléphone moom am na ci solo trop. Par exemple nga def continuer, am naa sote naa dara fii. Boo ko sotee fii Dakar rek ngay def wala Louga, Saint-Louis, defal ville boo la kii rek. Connexion bi moo xaw a yeex nag. Voilà, fii nii dalay wax nga def importer fi photo de profil ngay importer. Non, luy ordinateur la même tamit, même chose que même bu fekkonte ne da nga yore téléphone portable tamit nii lay demee, amul dara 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 lu difficile. Fekkee ne photo de profil, des fois mën nga utiliser sa benn photo, nga may ko tuuti mu enregistré wu. Lii photo de couverture la, lii moom képp ku utiliser Facebook xam nga ko déjà, mais photo de profil page dafa am ak photo de profil kii nii sa compte personnel jotewuñ dara daal, mais pratiquement mooy loolu, c'est la même chose, mais sauf que boo defoon benn publication tey jii nii, boo ko boosté, bu nit di wax ak yow, par exemple yow bu fekkente ne sa Facebook Assane Ba la, mais Assane Ba boobu ñoom duñ ko gis, ñoom duñ xam sa tur, mën nañoo bañ a am benn information si yow, information yi ci page bi la ñuy am. Par exemple bu fekkente ne da nga def page, sa page dafa tudd Seexuna Peintre, Seexuna Peintre boobu rek la ñuy gis, mais yow en tant que personne mënuñ laa gis, mënuñoo xam si yow dara tamit. Te am na solo tamit te page Facebook tamit nga éviter di ci def sa photo, parce que yooyu moom mooy loolu doxul, parce que jaay moom comme marché bi la rek, ci peleñaa ngay dëkk. Boo jëlee yenn kii moom sa information def ko ci, xam rek gaay mooy loolu lépp, kenn mënu ko war a ngay ree ba tas. Voilà, page baa ngi nii, créé nañ ko, Mayna Hair baa ngi nii. Mais léegi li ëpp solo mooy Facebook bi lay njëkk, Facebook défi bi mu lay njëkk a lancé mooy nga fexe am 12 mention M. Maanaam lii tamit lu am solo la, maanaam day tax Facebook xam ne lii nit la quoi. Xam nga am na virus yu mën a créer, xam nga virus.
Lii informatique la, virus day def lu ne. Moo tax des fois boo defee benn inscription sax, mu indi la lu ndaw, mu indi lay bindu yu diabolique ci suuf, naan la nga reprendre ko. Wala ngay def inscription WhatsApp wala dara, mu lay jox benn numéro ne la dugalaat ko fii. Xam nga loolu nit rek a ko man. Yooyu la fii nekk. Defi bi mooy il faut nga kii ko sa ami yi, nga invité say ami quoi pour ñu kii. En général nag ami yi la gën a jege, ñoom lañ lay defal yi nga ëpp li ngay liiwal Facebook, moom nga invité leen. Invitation bi am na solo, amul solo quoi, mais tamit mooy loolu, nga invité si quelque rek. Après boo gisee Facebook dina la féliciter si nangam, parce que page bi moom Facebook lu mu lay gën a digal nga koy gën a def rek, mu lay gën a jox considération quoi. Bu boobaa yu bëri da lay yomb. Mais léegi instant bi moom xam naa tey vidéo bi naruma ko woon def sax, mais ni mu demee la rek, xam naa biiru yàgg. Léegi bi nga xam ne semaine bii di ñëw incha allah, dernière vidéo bi may, parce que affaire yi nii Facebook bi nii da ngeen koy bañ a yàkkamti. Lii au moins pour ngeen comprendre si dinaa si def lu tolloog 10 leçons nga xam ne nii da nga mën a toog fi nga toog di atteindre waa Jëppal, Géejawaay, Pikine, Parcelles, Cité Kër Góor gi, Dakar Plateau, ñoo ñëpp la, yooyu yëpp la. Su la neexee nga ne man ay lunette homme laay jaay par exemple, nga ne ah lii de intéressé wul jigéen ñi, góor ñi dong laa koy wan. Par exemple ngay jaay, ça dépend daal si li ngay jaay yow. Loolu moom yaay xool nit ñi ngi koy wan. Loolu yëpp lii woon naa la. Mais bii nii di ñëwaat, semaine bii di ñëw incha allah, dañuy def nu ñuy créer publication. Maanaam semaine bii di ñëw loolu la ñuy def incha allah. Buñ créer publication bi, dinañ ko def lu ñuy wax promouvoir. Lu ñu bëri niñ may laaj, maanaam nan ngay def ba nit ñi gis ko. Comme ni ma créer page bi nii déjà, yéen da ngeen di créer seen page. En tout cas ngeen teg photo de couverture, nga ut bu rafet, photo de profil nga ut bu rafet, nga ut lu méngoog li ngay jaay quoi. Par exemple normalement bu dee may naa air yow par exemple mënoon nga def ay cheveux wala leneen lu la neex. Exemple bu dee peintre tamit nga def say kii, xam nga rek nu muy demee. Cosmétique nga def say diw, utal lu méngool daal. Mais tamit Facebook day bañ kuy jaay lu ñuy tere. Jaay lu ñuy tere moom maanaam am na yeneen yu ñuy tere yu bokkut ak comme yéen xalaat ay drogue ak yooyu, kenn waxu ko. Yooyu moom c'est autre chose. Ay arme ak ay jaasek ay pistolet, yooyu Facebook day tere ku ko jaay. Am na yeneen yu muy tere tamit. Mais moom lii moom li gaay naan lu loxo def loxo mën na koo dindi rek. Yu bari après dinañ mën a xool, surtout ñuy jaay wàllu lingerie, ñoom ñooy gën a am problème yooyu, parce que boo dugalee photo bu sexy nii Facebook ah dana la lijjanti quoi ba xam lii lan la kërëb kërëb. Mais yooyu yëpp yu ñu mën a détourner la, yooyu yëpp ay détails la rek. Yëpp incha allah rabbi dinañ si ñëwaat. Te tamit man personnellement li ma bëggoon mooy par exemple bu fekkente ne da nga seetaan vidéo bi pare, su dee da nga ko mën a liker, boo ko aimé dina ma neex trop, parce que bu boobaa Facebook, YouTube dina am, dina ma may doole quoi. Di nga gis dina commencer partage sama vidéo, dana ko commencer tasaare ci site bi. Même boo recherché wàllu e-commerce Sénégal fii rek, daf ma lay wan automatiquement. Mais bu dee vidéo bi kenn aimé wu ko aussi, kenn partagé wu ko tamit, danaa lii amul njariñ quoi, da koy bàyyi ci biir. Te xam rek bu boobaa mooy loolu, damay xaw a découragé. Te tamit boo seetaanee pare, boo ko mënee partagé sa Facebook tamit, bu ko gaa yi gisee seetaan ko, bu ñëwee si YouTube bi man dina ma gën a may doole foofu tamit si côté YouTube bi. Xam nga tamit gars yi dafa am ñu compliqué, xam nga sénégalais rek, parce que démb am na sama benn xarit dafa ñëw fekk ma mu ne ma, dafa jékki-jékki ne ma: "Yow Assane, yow yaa soof, gis naa la ci Facebook, ci YouTube bi nga naan da ngay expliquer nu ñuy defee e-commerce." Te pourtant man maa ko jàngal, mais sauf que daal bëggul keneen man daal. Xam nga xëy na mi ngi jaay, mi ngi lijjanti ay business am. Léegi rarement sax laa ko gis, mais defe na ne comme que mën na rek keneen du mën. Te lii tamit boo ko partagé wan ko keneen du la wàññi dara, en tout cas du la teree jaay, parce que Facebook dafa yaatu trop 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 trop. Man nga see jaay 10 ans du la yàqal dara. Facebook du marché, àddina la ci boppam. Bu la neexoon mën ngaa toog fii di jaay ñi nekk Gabon. Man am na yoo xam ne ni am na sama publication yoo xam ne ni si yeneen pays laa koy centré. Boo fa xamee kenn rek na ma jëndal produit boobu jaayal ma ko. Def naa ko ba tàyyi, def naa ko Gabon benn yoon, def naa ko Côte d'Ivoire. Yooyu yëpp ay détails la rek. Te fi nga toog ngay toog, c'est tellement simple te da ngay jaay, macha allah. Aimé leen vidéo bi, ngeen partagé ko. Xam naa beneen vidéo bi moom au plus tard jeudi Incha Allah dinaa ko def. Te boobu moom bu paree, incha Allah, ku bëgg a jaay di nga jaay moom. Loolu moom maa leen ko wax, incha Allah rabbi. Jaa ngi def.